Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Donc di leen wax ki inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tey ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy kër Ama Baldé. Donc fekk fi nga xamante ni moom mooy Maimouna di Menace. Donc moom it mu nekk rek ci kii wàññeeku di Coumba Baldé. Ñu bokk kër gi vraiment bi ñuy liggéeyee. Donc dañ koy masaw bu baax a baax. Dañ koy jox mu nuyoog mbokk yi, après ñu ko moom ci waxtaan bi. Menace, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Abdou Khoudia, maa ngi lay fay, di la ziar, di wax yal na la Yàlla bindal tuyaaba ak PDG Feeling Dakar bi yëpp. Tànk yi ngeen ñëwee fii ci dëj bi, yal leen ko Yàlla bindal lépp ay yiw ci barke yonentu Yàlla Muhammad.
Nga nekk rek ci Coumba, donc mun naa ni relation bi yaatu na, parce que bi ñu ñëwee ci kër gi, yow yaa fexe ba ñu am yaayam. Tey ba ñu doon wax ci Coumba Baldé, lan nga ñuy wax ci moom?
Kumba dafa nekk nit koo xamante ni ku mën a uuf njaboot la, ku yërëm waa kër gi la, ku bëgg waa kër gi la, bëgg ki nga xamante ni mooy suñu mag bu góor di Souleymane, bëgg Ama Diaw, yéen Ama Baldé ngeen di wax, bëgg ko yiir njabootam. Kumba bu jooyee rek njaboot tax mu jooy. Loo wax mu ni Pakola. Fu tourné boo gisee Kumba mu interview rek, Pakola rek lay wax, parce que moom la am, mooy doomam. Xanaa ñu koy ñaanal rek mu xippee ci àddina firdaws ci barke Seydina Muhammad sama sange.
Lan moo la gën a marqué aussi ci Coumba?
Su Kumba, li ma gën a marqué mooy bi sama papa gaañoo, jour dëj bi sama papa gaañoo falay, dañu ñëpp toog fi, dañoo jooy ba tëdd. Mu daal ni muñ leen, ndax yonent bi moo gën ñëpp te dafa génn àdduna. Kon yéen ñii di njaboot Fàllay, boo leen jooyee day gën a metti. Siggi leen, ngeen sëlmu, naan ndox, ngeen xool njaboot gi. Vraiment loolu lu ma marqué ci moom la. Ak bu combat amee, ni muy jëlee ay sarax di ko génnee.
Ci xale yeeg yooyu.
Waa njaboot bi, muy Ama, muy kaneen ak kaneen, ku mu mënti doon rek, da ngay gis waaraw taxawaay bu bi muy bi nga xamante ni taxawaay bi muy def. Waaw, vraiment mu nekk loo xamante ni lu ma marqué la si moom. Waaw, bëgg njaboot daal marqué na ma si moom trop ak lu ko jot.
Xibaar bi nga ko yëgee mu metti lool, donc naka nga ko dundee?
Déception rek, parce que daf ñu nax rek ba dem. Parce que déception bi mënoon a gën bañ a metti, mais parce que Kumba feebarul, tëddul, benn feebar bu bon dalu ko, amul benn jafe-jafe bu nekk ci moom lu dul sibur rek, ni sant ni mbaggam mu ngi metti. Souleymane defee fu mag dem jël ko yóbbu hôpital, andi ñu faj, jàmbataat, ñu yóbbuwaat ko, andi ñu faj, bët set mu gaañu. Mais dara dara jotu ko. Feebar amul benn feebar bu bon wala lu ñaaw lu ko tëral. Loolu def naa ne Yàlla rek moo ñaaw.
Kon génnewul àdduna ci hôpital bi, dafa génne àdduna ci nga xam ne mooy ci kër gi.
Génnewul, non, dañ ko yóbbu hôpital ba da ñëw rek. Biñ ko yóbbu hôpital ba ñëw ci la gaañu. Waaw, yóbbu nañ ko hôpital ñaari yoon sax, doon xool ba xam lan mooy jàmm ci mbaggam bu metti boobu, lan moo ci nekk. Bi nu ñëwee rek ci la décédé.
Ñu gis digganteem ak Pokola. Sànq yaa ngi koy wax, taxaw na ko fu nekk. Mu neex, mu aussi tamit mu naqari. Tey Pokola ñàkk ku mel ni waajuram boobu, naka la koy def?
Waaw, dafay nekk loo xamante ni lu metti la, Abdou Khoudia, ndax li tax lu metti la mooy bi muy génn fii di dem Maroc, yaayam dara jotu ko. Bi muy voyagé, gis na ni yaayam dara jotu ko. Ñu jékki-jékki rek mu dem, ñu woo ko ni ñu ko sa yaay gaañu na. Loolu lu ci nekk rek danga koy natt ci yow ba pare, xool bu doon yow la. Que ni moom it yaayam rek la am. Pakola tey jirim la. Papaam gaañu na, yaayam gaañu. Yal na ko Yàlla may xolu muñ. Loolu rek lañ koy ñaanal, mu dëgër nag te xam ni mooy papay boppam, mooy magu boppam. Waaye maamam bi nga xam ne taxaw fees nekk dellu palaasu papa, palaasu yaay ak Ama Jaaw, mu gën a taxaw Ama Baldé bu baax a baax, que ni mooy ndeyam, mooy baayam ak Souleymane waaw.
Situation bi nga xamante ne mi ngi koy dundee actuellement, parce que nee nañ ba sànq ba tey mënuñu ko jot ndax mi ngi jooy. Donc en tant que doomam, lan nga koy wax?
Waaw, xam nga di ko wax ni ko rek muñal. Dañ ko muñ loo parce que nag yaayam naka rek la fi bàyyi fi gàcce. Kumba defut lenn loo xam ne lañ naan la mu def la wala la mu wax la. Te ku am yaay ju baax danga war a siggi nga xool àdduna. Vraiment wax dëgg Yàlla ñu ngi koy masow bu baax a baax. Di wax sa waajur bu jigéen bu demee sa xaaju dundu dem na. Waaye nag waxin la déggin rek la laaj. Il faut mu taxaw mu xam ni gaynde la, gaynde lay musa doon. Maamam gaynde la, papam gaynde la, ay rakku papam ay gaynde lañ. Il faut mu xam ni moom gaynde rek la, moom Pakola, te gaynde lay musa doon. Waaw.
D'accord Kumba, donc ñu bari mun nañ ko wax que ni ci Pokola lañ ko gën a xam, mais ci Ama Baldé la dooree. Ñun bi ñuy nekk xale, bu Ama musaan bëree dañ daan ñëw, donc dañ daan gis ñu daan taxaw ki nga xamante ni moom mooy Ama. Tey xibaar bi ko Ama Baldé yëgee, naka la ko dundee aussi?
Ama Diaw Kumba xaritam la woon. Am Kumba xaritam la woon. Ama nekkul sa France, Amérique la nekk, te ku nekk xam nga ne ay këyitu Amérique dafa metti pour ngay ñëw. Danga fay nekk wala nga am benn contrat wala nga nekk ci loo xamante ni day difficile pour nga ñëw fii di Sénégal. Loolu rek moom moo tax. Waaye kon Ama Diaw kenn du ko fi jiitu, ndax ku bëggoon Kumba la. Da doon wax ni moom Kumba yaayam la. Dégg nga, gis ngeen ko ci vidéo yi ñu mujjee dugal, Kumba mi ngi koy gërëm, di ko ñaanal, di wax tolluwaay wi nga xam ne ak taxawaay wi nga xam ne am na ko ci diggante moom ak Pakala, am na ko ci diggante moom ak Kumba. Ama képp kuy njaboot Fàllaay yor na la, dimbale na ñëpp. Moo mujjee juddu, tabax na kër gi, yóbbu yaay Màkka, defar ñëpp, soutenir ñëpp. Ama Diaw bu lay xool, du moins que Ama Baldé dama tàmm Ama Diaw bi, Ama bu lay xool du la xool ci bët Abdou Khoudia, ndax yar bi, modeste bi ak simplicité bi. Ama bu ñëwee fii yaramu neen lay def wala mu sol caleçon ci biir kër gi di foo xale yi. Bu sama doom ñëwee mu fop doomu kajjatu doomu jiina di bëri di kaf ak nit ñi di reetaan. Jaayul benn yoon star la wala nii laa toll. Simplicité bi nga xamante ni mi ngi wane ni moom Pikine la dëkk, d'être Pikine, loolu moo nekk ci moom. Bu dëgg Yàlla am na métti tey gana si na Ama, naqar gana si na ko te mënu ci dara parce que mi ngi Amérique bëgg a ñëw te mënul ñëw. Voilà.
Du ñàkk tamit ñu wax ci Pathé moom it, gis nga relation am ak ki nga xamante ni moom mooy Kumba. Tey mu génn àdduna fekk ko fi, loolu tamit mu nekkaat beneen tiis, beneen nakar bi nga xamante ni tegu na aussi ci yéen.
Waaw, loolu tax mu gën a triste, looloo tax mu gën a metti, parce que buñ sañoon tey da koy fekke. Te Pathé moom ku ko xam-xam ko ni xaritu Kumba la, bëgg na Kumba, respecté na ko. Dañuy door di dàqe kaf reetaan. Mënuñu la wax Kumba benn njabootu Fàllaay moom moo xamante ni moom mooy taaw, musul jote ak benn njabootam ci biir kër gi. Kumba du def lu ñaaw, du wax lu ñaaw, bëgg na tàndaba, bëgg na xale yi ñëpp ñu ngi kaf ak ñun di reetaan, bëgg mbokk nag fu ko toll mu may woo, na may nekk sama kër mu may woo ñëpp rek fu ñu tourné naa ni mun naa sama rakk jaa ngi ni mun naa nangam. Bu ma seetaanee si télé bi nii daf may woo, bu may laaf muy tapoté fu ma toll man léegi laa doon seetaan Feeling Dakar, sama rakk Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Daf ñuy ñaan, day ñaan guddeeg bëccëg. Aduna daal kenn xamul lan la.
Mu nekk li nga xamante ni nii vraiment lu daw yaram la, massa muna, parce que nit la koo xamante ni nii ku amoon relation la woon ak ki nga xamante ni moom mooy Kumba. Donc ñu ngi lay massaw bu baax a baax a baax.
Ala solo ñaagano nene tan dangay ñaanal sama yaay amul solo.
Jërëjëf moom.
Massa massa.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.